Mais photographe bi, yaa doon bañ a photo Maître El Hadji Diouf. Yow loo seq ak Maître El Hadji Diouf bañ koo photo yow?
Non.
Waaw.
Dama ko Sonko. Démb ma mere ko ci loolu.
Maître El Hadji Diouf yow ah.
Bu mag.
Mais yow loolu sax nga kon Maître El Hadji.
Maître El Hadji Diouf.
Démb dama ko Sonko.
Léegi yow mun la photo ma nga ne ko photo ma la.
Démb ma ne ko photo ma.
Mais loolu la nga ko rusloo instant yii.
Du ma ko
Mais nag lu ñaaw la def.
Waaw, rusloo nga ko nag.
El Hadji Diouf instant yi dafa rus ba.
Waaw, ci dal bi ne la photo ma nga ne ko photo ma la parce que Sonko laa àndal.
Waaw. Boo ko photo.
Ñaaw na de.
Mu jamais.
Cataloo ko sax. Génnewoo sax loxo bi.
Démb ba mu doon waxtaan ci Sonko, dafa wax boo xam ne man à chaque fois waxam dama neex quoi ci Sonko. Te man dama bëgg Ousmane Sonko quoi. Mën nga wax politique nag quoi, mais day wax di saaga.
Loo photographe bi.
Salaam salaam gars yi, waa ji bi ma taf mooy photographe bi nga xamante ne dafa bañoon photo ki nga xamante ne mooy Maître El Hadji Diouf. Problème bi mooy ki nga xamante ne mooy Ngoy Fall moo ko plainte ba finalement ñu woo ko, placé ko en garde à vue ba noppi am na ñuy naan que déféré nañ ko. Problème bi nu mu demee mooy dañoo waxtaanoon, mu ne ko 800 000 francs laa lay fay ci màggal bi, mais ki nga xamante ne mooy Ngoy Fall 200 000 francs CFA la ko avance. Léegi nag jot nañ am quelques problèmes. Problème bi mooy daf ko ne boo filmewul ki nga xamante ne, boo fotowul ki nga xamante ne mooy Maître El Hadji Diouf, am na nu muy demee doo jot sa reliquat. Bi ñu waxtaanee ba noppi, léegi nag kooku ñibbi Dakar. Bi mu ñibbee Dakar moo ko téléphone.
Naby Vision.
Bi mu ko woowee téléphone, mu ne ko sama xaalis. Kooku ne ko ñu échanger ay yenn kàddu. Ci la ko Ngoy Fall dem plainte ko. Biñ ko plainte, ci lañ ko placé en garde à vue. Am na ñuy naan que dañ ko defeere. Yenn jaru ko fi. Kii deful lu garaaw ba ñu koy jàpp. En plus nga yoral ko xaalisam, bëgg ko jaay doole ba noppi teg ko. Mais fi Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla rek moo fi nekk. Wasalaam.
Gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee. Ngoy Fall mii, Ngoy Fall mooy femme bi takk or yi. Ah, moom moo liggéeyloo sama waa ji Ndiaye assurance. Ndiaye assurance mi ne xam ngeen ko, moom moo ne lankoon na di photo Maître El Hadji Diouf. Moom la ngeen du ko photo si ci image yi. Dégg naa ndaw si naan kon nu ma la fay. Yaa ngi dégg, mu sonn fa loolu, liggéey fa ay fani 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 fan. Ndiaye dem na ba ay commune lay naan pour mën a taxaw. Sonn liggéey affaire yi, di dóor di envoyé, di dóor di envoyé, dóor di envoyé. Ba affaire ba jeexee nag, ñu ne ko ndaw si ne ko carrément lii photo yi neexuma parce que sama or bi génnul fii, nangam ak nangam. Mooy ci li ma Ndiaye wax. Est-ce que comprendre ngeen? Noonu la fa demee. Ndiaye nag mujj mer dem ci këram. Xam naa am na ay wax yu fa jot a wax ba Ndiaye dafa daanu sax. Daa Ndiaye li ma expliqué, daa jékki-jékki sumi mbu mi daanu foofu noonu quoi, parce que xol bi jeex, xamul nu muy def. Yaa ngi dégg, ba ñu demee ba këram nag, xam naa ci la ko envoyé ay vocal. Ndaw si nag vocal yooyu la jël, yaa ngi dégg, porté ko ci plainte. Affaire bi darul ay cadre ay vocal. Affaire bi mooy nit ki, yeneen bi dana nit ki boo ko liggéeyloo ba mu pare, balaa ñaqame fenn, yëkkati xaalisam nga fay ko. Nit ki waroo ko fay ay 900 000 xaw ma ay 600 000 francs, yëkkati ay 50 000 di ko jox naan naa lay ay 300 000. Affaire bi kenn xamul lan la. Nit ki bu la liggéeyloo da nga koy fay. Ñii ay Njaay jeune la, day góorgóorlu, bàyyi kër yaayam ak kër baayam, dem luyee ji golf, ne fa yor soxnaam, di fayal doomam ay jàng, di góorgóorlu. Ma xam ko muy def lu mu am daw yóbbu këram. Genre yi boo leen jëlee dugal leen kaso bi, ban njariñ la lay amal yow? Lan nga ci gagné après encore une fois? Mais Sénégal nii lañ koy bàyyi quoi. Boo yoree xaalis yow, loolu neex ngay def, am say bras long, après koo bëgg a tëj tëj ko. Xam nga loolu c'est pas normal. Constat vérité tamit, fay leen ko xaalisam moo gën ngeen bëgg ko naan da ngeen koy bëgg a jël dugal ko si kaso war koo sànq. Parce que fodowul Maître El Hadji Diouf, man loolu laa jàpp moo tax. Parce que ci femme bi mooy wax ci biir kii naan ko boo kiyee du ma la fay. Ndiaye c'est un patriote, Ousmane Sonko la bëgg, gëm ko. Góor dóorkatu wàlla du sàcc, du fenkat, du reykat nii, du dara. Mais même su fekkee dafa def erreur sax, mais tamit quand même kii c'est un jeune, day góorgóorlu. Boo ko jàppee dugal koy kaso, problème boo indil Sénégal yi moo fi war a jeex quoi. Boo yore xaalis, lu la neex ngay def ci dëkk bi. Man mii sax bu la neexoon léegi ñu jël à travers vidéo mu jël ma, convoqué ma, yóbbu ma, dugal ma tribunal, taxaw jël ma yóbbu ma kaso. Mais ba kañ tamit, ba kañ, ba kañ? Mais c'est un jeune di góorgóorlu, nga bëgg koo tëj, nga bëgg koo indi ay problème. Yaa ngi dégg, vendredi lañ ko convoqué woon, ba tey tey la war a taxaw tribunal vendredi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di jaar. Histoire bi yéen ñëpp yëg ngeen ko, mu nekk Aji Ngoy Fall di soxna si Askia Touré ak photographe yi di Moustapha Ndiaye. Jote bi ñu jote woon ci màggal gi mooy bi mu ko nee du photo El Hadj Diouf. Léegi photographe yi dafa ñëw di ko laaj xaalisam, reliquat am ni 600 000 yi mu ko desee. Gel bi menacé ko, dem yóbbu ko gendarmerie. Actuellement téye nañ ko gendarmerie bu Faidherbe bi, mi ngi fa. Léegi lii mooy Sénégal, ah, parce que jëkkër ji Askia, ministre conseiller Macky Sall la, moo koy wutal ay sëriñ ak yu nu mel. Dama leen di présenter kan mooy Askia. Askia, c'est un Saint-Louisien, fii la dëkk Ndar.
Naby Vision.
Dëkk Pointe Nord, koñ bi ñuy wax ASC Jamono, derrière tennis club. Boo demee am na benn mbaar, benn kër, mooy kër gi ñu kër bois yi ngeen di gis foofu. Askia benn ci kër yi la dëkk.
Récemment yaayam gaañu na. Bi mu ñëwee dafa loué benn kër, yóbbu fa ay ganam, wax leen ne moom moom kër googu noonu. Ruus na leen yóbbu sax kër gi nga xam te ni fa la gane àdduna. Papaam nekkoon fa. Papaam moo nekkoon benn militant PDS, muy paaw Ablaye Wade yi njëkk ya. Ablaye Wade bi muy inauguré pont Saint-Louis bi, bi mu ñëwee la ne ana Touré, Touré menuisier. Ñu ne ko Touré de gaañu na. Mu ne yóbbu leen ma këram. Bi ñu ko fa yóbbee këram, mu fekk fa njaboot gi, mun leen kan moo fi nekk ku liggéeyul? Ñu ne ko fii de Maxëree fi liggéeyul. Mu jël Maxari yóbbu. Ñu bëri dañ jàppoon ni sax da koy may xaalis bàyyi mu ñibbi. Mu jël ko yóbbu ko si benn ministère, bàyyi ko fa. Maxari di fa liggéey. Jamono yooyu Maxari Yàlla ubbi loon ko teraanga ba bu daan ñëw noor sax da ngay dégg ñu naan Maxari ñëw na, da daan ñëw di may ay 10 000 francs. Askia, son frère est là, ñu koy wax Pape Touré, mi ngi fi, jàppalewu ko, deful dara. Pape mi ngi fi nekk say situation yi difficile. Askia gëstuwul famille bi nga xam te ni moo nekk Saint-Louis, dafa leen bàyyi ci noonu. Mu dem Dakar def fa viom ak Aji Ngoy Fall, jël Aji Ngoy Fall teg ko ci kaw. Ngeen gis muy puukarewu di génne ay millions di ko def ci màggal geek yooyu noonu, te derrière lui boo ñëwee seen kër fii Saint-Louis da nga leen di yërëm. Te tey bu deewee suba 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 fii lañ koy denc, Saint-Louis bii lañ koy denc, dañ koy indi suul ko Saint-Louis, te ay mbokkam yii nii ñoom ñoo koy taxawu. Kon di wax ni àdduna amul solo. Nit ki looy jaay maanaa di jaay rëy rëylu, bul ko ñee.
Naby Vision.
Nit ki lu mu jaay maanaa rëy rëylu, bul ko ñee, te xamoo la mu bàyyi gannaaw, ay njabootam ci lan lañ nekk. Kon li mooy histoire bi nga xam te ni am na. Di wax ni nag je crois que ni daa ngeen bàyyi Moustapha mu ñibbi ci këram, sinon am na yeneen révélation yoo xam te ni am nañ ko, xam nañ ko, dinañ ko génnee taaj ko ci tuwaay yi. Jaa ngeen jëf gars yi.
Salaam Ngoy Fall, yow nit ku bon nga. Pourtant sa yaay barki démb dong la dëddu àdduna. Loolu rek war na laa yee. Xale bu góor bi ngeen jël teg ko prison, ban njëriñ la leen amal? Yéen daal ki mën ngeen a wax rek, képp ku bëgg Sonko rek ngeen ne du fi doxalee. Xale bu góor bi da nga koo liggéeyloo, war koo fay xaalisam, fayoo ko, fayoo ko mu la koy laaj, nga ne ko ràpp ci prison pour ndey. Loo lan la? Pourtant yaa ngi jël sa doom bokk ko ndey si ginnaaw. Maître El Hadji Diouf, li ngeen def yóbboo ngeen seet si Yàlla, yéen bon ngeen ndeyam trop. Ngoy Fall, yow nit ku yées nga, ku bon nga. Balaa may dee ngay jaay loo xam ne dara amu ci ndeyam. Fayal ndey xaalisu jàmbur bi. Wallahi bis bu doon ko tëjee yéen soo bis bu xale bu góor bis bu doon ko tëjee prison bañ def ko mandat de dépôt la xaw ma seen mandat de doomeraam yooyu ngeen def Sénégal bu doon ko defee wallahi.
Ki nga xam ne mooy Askia Touré est un ministre conseiller, jabaram di Ali Ngoy, Adja Ngoy Fall, El Hadj Diouf di njaaba njaleeg ni wenc dayu nag, ñu toog fa di yàq daru Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Loolu moo tax mu ne ko du ko photo, ne ko yàq ni yow mii ak li ngay yàq Ousmane Sonko, yow kay du ma la photo. Donc noonu mu pare, ñu pare ba màggal gi jeex, mu ñibbi këram. 800 000 la ko waroon fay, mu joxoon ko avance 200 000. Ak ki nga xam ne mooy Moustapha Ndiaye jël 200 000 jox ko ñi nga xam ne ñooy traité photo yi, ñu traité photo yëpp ba mu rafet. Loolu ci la bokk ci 800 000 yi. Photo topp ko, mu buy puub nga mu photo ko, buy saw mu photo ko, buy doxat mu photo ko, buy dox mu photo ko, bu toogee mu photo ko, bu tëddee mu photo ko, buy nelaw mu photo ko, buñ koy ñam mu photo ko, buy lépp lu ko photo. Ñu topp ko muy ku jum ko jigi ki nga xam ne moom muy def liggéeyam, Moustapha Ndiaye di photo, di photo, di photo, di photo, jël photo yooyu yëpp yónnee ko ko, mu choisir ko ci neex, mu monté loolu, defar ko ba mu rafet, mu jox ko ci 200 000, ne ko desal naa la 600 000. Waaw, mu waroon ko jox 600 000 yi depuis semaine bële. Ki nga xam ni mooy Moustapha Ndiaye woo ko téléphone ne ko pour reliquat bi laa soxla woon quoi. Mu ne ko non, doo jot dara, waxoon naa la ko.
Naby Vision.
Danga ma wàcce, suufel ma ci samay kanamu nawle, ma indi ay gor, indi ay garmi ci sama salon, leen di jéem a wàññi ndax Ousmane Sonko violeur boobu. Moom Adja Ngoy Fall ne ko danga may doon jéem a toroxal, di ma jéem a wàcce, di wàcce, di ma wàcce ci samay kanamu nawle, sa samay kanamu nu mu tudd invité, nga fay meraka ndax ay Ousmane Sonko di fa wax. Vidéo bi gis nañ ko. Kon yow Ousmane Sonko, comme Ousmane Sonko la jël, Ousmane Sonko ngay défendre, demal Ousmane Sonko fay la, fayatuma la 200 000 yooyu nga yor, na nga ca yem, duma la jox fukki dërëm. Parce que dangaa ñëw ci sama xew di mer ndax li ñuy wax Ousmane Sonko ko fu ñaaral naan doo photo waate, doo laal fukki dërëm. Ki nga xam ne nag mooy Moussa ba pare coupé ko, boobu yëpp mi ngi wut prétexte pour tëj ko. Donc Moustapha Ndiaye jël portable am di yónnee ko ay audio naan ko di nga ma fay sama xaalis, billahi di nga ma fay, comme no ku mer rek di nga ma fay. Mais ba léegi saagawu ko, menacé wu ko de mort, parce que xam na ne ay saay-saay la ko seqal.
Mu naan ko di nga ma fay sama xaalis moom, di nga ma ko fay, wallaay di nga ma ko fay ci dund wala di nga ma ko fay ci dee, mais di nga ma mus a fay sama xaalis, sama xaalis moom di nga ma ko fay. Di wax noonu ki nga xam ni mooy Adja Ngoy Fall ànd ak maître El Hadj Diouf avocat ak ki nga xam ne mooy jëkkëram Askia Touré, faux marabout trafiquant de drogue. Ñu dem ca gendarmerie Faidherbe porter plainte, jël audio yooyu di nga ma fay sama xaalis, jox ko gendarme yi. Gendarme yi jël ko, woo ko, jox ñu joxe numéro téléphone Moustapha Ndiaye photographe. Ñu woo ko ne ko mu wuy si. Xam ngeen kañ lañ ko jàpp? Vendredi.
Naby Vision.
Vendredi lañ ko jàpp. Tey lañ ko waroon déférer au parquet, ñu bàyyi ko ba suba parce que sénégalais waxuñu dara. Partagé ngeen, xëy na dañ ko yëgut, mais jàpp leen ni ki ngeen.